Combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dëppul ma leex lépp jàmm waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.
Fi may jeexale ak yow muy gagné na, mais da ngay duggaat ci keneen cour des grands, muy sa combat ak Bombardier. Gars yi ne am na ouverture, Bombardier day def MMA, champion la, nekk na fi roi des arènes, Reug Reug war a bëre ak moom, day yomb wala?
Non, Bombardier tamit ñu ngi koy nuyoo passage, xam nga, parce que tamit liñ naan maanaam rek moom bu lekkee olom na ko gërëme coy, du dëgg, parce que tamit moom lu nit mun a wax rek, comme li ma wax rek si rek mooy bëgg nañ tey buñ ne belt ku njëkk a jël champion du monde MMA, ku ko fi njëkk a andi Sénégal, ñu ne rek, comprendre nga. Kon Bombardier tamit mention spéciale.
Parce que
moo gën a tax ñëpp dugg si MMA. Xam nga li ma lay expliquer, amul lii, moom moo tax ñëpp dugg si MMA, moo motiver ñëpp, yokku leen fit. Xam nga tey Bombardier dafa doon koo xam ne maanaam monument la. Wallaahi azim, Bombardier fi mu toll si làmb, mbër moo ko waroon di fay di bëreek moom. Wallaahi azim, parce que tamit wax sa mbaaxu waay waa ñëwul si sa mbaax dara. Xam nga mbër yi ñoo waroon di fay Bombardier di bëreek moom, parce que monument la, def fi lu fi kenn deful. Su fekkoon ne sax maanaam dafa njëkk a yóbbu mbëri MMA sax ñu mun a wax, mais daf ko njëkk a dund fii, mooy dafa jël roi des arènes deux fois te amagul mbër mu ko fi def.
Si ceinture soo jumul fële.
Xam nga ñëw ñu koy wax moog Rocky Balboa combat, xam nga munul antu, mu dem fekk ji ko MMA. Xam nga tey maanaam bu amul woon fit motiver booy yi, kenn du am fitu dugg ci MMA, parce que MMA tamit am na niñ koy seetaane nii suñu téléphone yi day danger suñu naa, te dafa danger sax nag. Xam nga dafa doon sport boo xam ne lu danger la. Il faut que tey jii nga am kenn ko te sénégalais moom xamul jékki ne bëreet day yebale ba xam néeg bi tàng na wala tàngut mu soog a dugg.
Ndax gis nga tamit Bombardier Reug Reug bu doon compétir, man gis naa Bombardier ak Reug Reug def appel vidéo, man gis naa ko, ndax Bombardier sama waay la nii, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Ba Reug Reug dafa compétir, mu xëy Bombardier woo ko appel vidéo, ñu gis affaire bu nice te ñoom ñaar dafa mel ni.
Avant boobu sax, bi ñuy ñu nag kii nu mu tuddati Ngalani combat boobu tamit, xam nga Sénégal yi moom dañ lay teg pression boo xam ne, xam nga bi ñuy wax appel vidéo daka leyti daka woo ñoom ñëpp. Après man dañ ma dugal ñu kaf ree, mu ne ma: "Seex, yow moom yaay sama ménage." Xam nga li Yàlla di dogal rek nag, ne ma: "Yaay sama ménagère, yow ñoo dëkk Petite Côte, su ma demee bay bëreeg rek yaay jël avance bi." Waaye tamit bomb moom daf maa xaw a wor foofu.
Baadu ba muy jëli woowu la.
Ba muy jëli woowu ma, Aline Gueye la woo, dégg naa.
Mais boobu Bombardier ak Reug Reug, ñu bari ne combat boobu est-ce que dina neex, parce que gis nañ ni demoon na combat boobu naroon naa taxaw, ñu gis ni am ku reculer ne du bëreeg moom, rakkal na suma jumul Bombardier la. Ñu ne ba benn instant ñu ne ñoom ñaar du ñu bëre quoi, ndax gis nañ benn complicité bu am seen diggante. Reug Reug bëre ak Sa Thiès jël Bombardier.
Non, mais dama la benn affaire, gis nga àdduna loo seetlu rek moom ngay gis. Fan ma ja Bombardier ni mu mel ak rek noonu la mel ak mbër yëpp, ñëpp ay rakkam lañ. Wallaahi azim, ku ko si woo da nga naan Bombardier moom la gën a bëgg sax wala moom la favoriser. Xam nga li ma lay expliquer, c'est que nit ku baax dafa xaw a sonn Sénégal. Comprendre nga, Sénégal li ñu xam mooy kuy defante ba pare dañuy jaawale affaire yi. Sénégalais dafa am ñett yoo xam ne da koy jaawale. Day jaawale maanaam ku ko jox cër ak ku ko ragal.
Dëgg la.
Wallaahi azim, parce que nit maanaam boo ko joxee cër suy wax da ngay sëgg, boo ko ragalee suy wax da ngay sëgg. Mais dañuy jaawale loolu, dañuy jaawale ku leen respecté ak ku leen ragal. Xam nga li ma lay expliquer, di jaawale ku ñàkk fayda ak ku bëri jàmm.
Dëgg la.
Da ngay xam nga man des fois nit damay tiim da ngaa ñàkk fayda, xam nga, te wallaahi au fond man xam naa ne ñàkk fayda newul ci man, bu fulla kese desee si nga xam ne seex mi ñàkkul fayda, xam nga. Mais da ngay bëri jàmm, munoo tëju. Dam genre nit ñoo xam ne noonu la leen Yàlla bindee. Man Fatma Dia su ma la xamul sax boo ma nuyoo dama lay njëkk a reetaan, xam nga, parce que noonu la ma Yàlla bindee. Mais tey am na foo xam ne bu ñu fa àggoon man ak yow di nga ne seex mi moom su ma yëgoon sax kii du ma ko xam, xam nga. Mais Bombardier dafa baax, Tamit nit da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Tey Bombardier amul mbër moo xam ne man boog si histoire làmb li ma jot a fekke, te yàgg naa seetaan làmb nag daa mel ni, mais Bombardier musuma kaa gis muy mu nekk si internet di dànga santeeg mbër.
Wala muy wax luñ koy xeebe.
Muy wax luñ koy xeebe. Xam nga li ma lay expliqué? Te maanaam dañ bu njëkkoon sax Bombardier su waxoon luñ koy xeebe dañ koy daganal, ndax dañ naan ponkal la, amul xel, macha Allah.
Mais pata boo gis nag daa xol bi day rafet, pata boo gis xol bi day rafet.
Xam nga non dañ ko doon wax. Xam nga Bombardier tey du wax, dañ naan moo ëpp doole si làmb ji, su waxee dañ naan doole mënta ànd ak xel, te pourtant dafa am xel.
Ba pare bokk na ci mbër yu dàq communiqué.
Xam nga su chaque jour lu rafet rek lay wax, comprendre nga? Kon tey maanaam moom mu bëreeg rek Bombardier rek laa la wax nii dañuy reyante de.
Dañuy reyante. Yow yéen est-ce que naroo leen ñoo teg dil tamit?
Non.
Non, c'est que dama gis
Parce que dama la benn affaire. Xam nga lu tax ma ne la dañuy reyante? Ñaar ñu du tricher ñooy bëre. Gis nga loolu am na mbër yoo xam ne wallaahi Fatma Dia mun nañoo signature, mun nañoo def lu ne, mais yow soo xamee nit di nga xam ne ñaar ñi doon suñu songantee benn yoon ba tàqalikoo duñ laalante waat. Comprendre nga? Mais Bombardier du tricher rek, du tricher. Combat bi nag maanaam communication bi mun naa bañ a demee noonu.
Yéen kay doon communiquer yéen ñii.
Non si.
Doon ci communiquer ndax bu ñu leen di communiquer Bombardier dafa baax, sama grand rek ngeen.
Non si, parce que xam nga lu tax.
Bombardier ku muy bëree loolu ngay def.
Fatma Dia, non si, parce que moo ko dund ak nit ñi tamit. Gis nga maanaam àdduna bët bu rusul toj. Nit ñi ay mbër lañ lépp, mais tamit ay noble lañ, ay borom xel lañ, dañuy xalaat. Comprendre nga? Combat bu nekk ak li mu laaj. Tey bu doon rëg moroomam lay bëreel combat dër bi, man moom awma benn intérêt nekk fii di raay kooku.
Yow man moom yow de yaa ngi soog a def benn communication yow li nga man yow est-ce que yow amul kii, yow est-ce que amul la bomb kii tamit.
Xam nga.
Man ma la xamee ba tey jël la ci Reug Reug ak adversaire am. Waxu.
Parce que dafa am foo xam ne maanaam jëf rek moo fa am solo.
Kon diggante Reug Reug ak Bombardier wax xamu fa. Jëf rek moo
Solo, parce que wax amu fa. Xam nga li ma lay expliquer? Parce que day am loo xam ne maanaam daa am wax yoo xam ne boo koy wax da nga koy wax ak sa moroom. Comprendre nga? Parce que Bombardier tey soo xool, waxuma la sax rek, mais ñun ñu seq rek ñëpp du suñu moroom ñun ñëpp. Xam nga kon nag respect rek lañ ko war a jox. Comprendre nga? Te tamit Bombardier tollatul si fu làmb fu mu naan joko maajoor joko leen. Xam nga tollatul fu muy jaayee combat. Te maanaam la plupart si wax bi pour jaay combat la rek, mais du pour leneen. Jëlewuñ ko pour wax nit lu ñaaw wala dara, mais pour jaay combat. Xam nga gars yi bàyyi làmb ji xel. Tey sooy xool Reug ak Sa Thiès, ñaari mbëri sax seen communiqué bëriwul.
Ba mu jeex, Xaadim Njaay, Liiru Jaan, Cheikh.
Xam nga.
Ay ñoom seeni. Yéen staff bi yéen a ko joxor maa jo joxoral.
Xam nga li ma lay expliqué? Parce que day am combat xam ne defante lay doon, amul xaaral ma dem waañ wa yokk xorom ñëw.
Fàtte seen Ko fàtte seen àdduna combat boobu ngeen mel ni lu ñu coqotaan yéen ñii.
Xam nga, mais tey Bombardier doon na koo xam ne nii maanaam du communication du dara, amatul lu muy gagné ci làmb, amatul lu muy prouver ci làmb. Mais ki nga xam ne daa yëkkati may la, boo ko gërëmatul nag sëñ bi loo ko war a wax?
B52 waaye moom tamit du mag de. B52 leen sa combat ak.
Non, du magum kenn, du magum kenn.
Mais man li ma jaaxal, gars yi neen rek dafa bëgg lu yomb de, parce que dafa bëre kii guy gi ne dafa am fu mu ko fekk dafa feebaroon. Guy gi moom yéen rek da bëgg a bëre instant bi, mooy dafa feebar te ñëpp nangul ko mu bëre Sa Thiès, Sa Thiès daan ko, combat bi bari coow. Yéen ngeen loolu tamit ngeen ne daanu leen, ngeen duggaat ci Bombardier, mais yéen xaru woo leen est-ce que?
Non, du question de xaru nag Fatma Dia. Gis nga maanaam àdduna boo si tollee, defal li nga war a def rek dem sa yoon quoi. Parce que ñàkk a def l'essentiel da lay sonal sa life. Nit soo nekkee si dara da ngay def l'essentiel, parce que tout le temps layti day dëkkal lool suñu nopp yi. Soo waxee daf naan bi ñuy bëre ji simple, des fois ñu bëre bëre bëre, Fatma Dia maire bi day jël licence bi nëbbu ko, nañu doo leen génn kër gi. Wallaahi azim, ni ñu dootoo leen bëreeti, bàyyi leen simple yi. Xam nga après ñu baab ko mocc ko. Man daf ma jox cër, su ma ñëwee wax ak moom rek mu ne seex man xaw ma nu ma lay def rek. Xam nga yëkkati licence bi jox ñu, ñu mocc ko dem. Mais da ngay xam ne léegi soo waxee daf naan maanaam yéen sàcc bu dee seen métier sax, sama téléphone yi boo leen ko rombee bu mu fi des. Xam nga li ma lay expliquer? Kon mu leer na ni kooku mu ngi lay motiver si li nit li nga war a nekk si. Te tamit rek macha Allah carrière am soo gisee li ko gën a développé yëpp loolu si la bokk. Parce que ñun dañ doon bëre lundi, mardi, chaque jour bëre. Dañ doon bëre vendredi, samedi, dimanche, lundi ñu dàbbaliwaat. Xam nga du amuñu woon temps boo xam ne dañuy repos. Dem nañ ba ñun ñëpp ay portable WhatsApp yi sax yoruñu ko woon, bamba fépp la ñuy yor.
Tabaski ñun Fatma Dia, soo gisee ay événement yu bëri sonaluñu, wallaahi dañ kaa teel a miin si xale ay tabaski. Man loolu moo andi sama bëre ji rek, moo andi sama tabaskee Dakar ba nii may waxee ak yow. Parce que tey bu ñu doon waaj tabaski, moom du am kum kontaagal, man maa ko doon may contact, ñu ànd dem contact yi def lépp. Suñu tabaskee ba ci suba sa ñu xëy jubali Fatick. Suñ jógee Fatick dem Jilaas, bu ñu jógee Jilaas dem Mar. 3 jours dañ koy nekk si àll bi, maire bi daf ñuy dencal ndawal li bañ ñëw, mu soor ñoo toggal ñu lekk. Korite tamit noonu lay def, du ñu xotti, amul sol yére, amul dara. Comprendre mu leen nit da ngay rente sa life. Mais léegi loolu yëpp jeex na. Tey bu ñu bëggee tabaski, dañuy tabaski facilement. Xam nga, kon nag nit chaque jour si li nga nekk gëm ko. Nit maanaam soo xamee ne lii moo lay may xar si sa tànku tubéy. Soo xamee ne lii, parce que gis nga àdduna diggante dund ak dee am po xaju si. Xam nga àdduna li gën a jafe mooy temps. Liggéeyu doole la, amul retrait. Man chaque jour loolu laa koy wax, dama ko naan sawaay mu ne ah, ma ne ko gis nga sa liggéey bi amul retrait, amul dara. Làmb nag ñaari voie moo fi nekk. Xam nga muy ban? Am ci sa fulaak fayda, yéeg say 4x4 di kilim sa kër, toog say soxna wër la di la defaral ginaar. Nga ñàkk fayda di wër si bureau jàmbur yi di xeexal xale yu ndaw si internet bi ñu lay saaga. Kon nag yaay choisir bu la neex nga def ko ci. Nit ñi moom liñ la war a wax yëpp du heure bii lañ la koy wax. Wallaahi nit ñi liñ la war a wax yëpp du si sa biir carrière lañ la koy wax de. Dañ koy négocier di la maslaa di la ko cofal. Mais boo demee ba amoo dara, wallaahi azim Fatma Dia, toog ñàkk loo lekk mooy gën a oyof ci yow, parce que di nga dégg wax boo xam ne da nga naan damay gas sama bopp suul ko benn yoon noppale ko. Kon nag nit soo tollee si liggéey, liggéeyal nga dóor waar. Xam ne nit boo buggee noppale ko sax mag da ngay liggéey sa ndaw ah.
Fi may jeexale ak yow, fan yi gis nga làmb, gis nañ dafa dem ba benn instant cër amatu ci. Gis nañ ñii bëri ndaw yi dañuy génn na bëri mag yi defaluñ leen dara. Ñu dem ba benn instant boo xamante ni sax dañuy clashante ak ñi nga xamante ne moom mooy seen leader. Gars yi ne làmb léegi dafa yàqu ndax amatul làmb, dafa amoon benn lii bokk benn réalité, mais làmb amatul réalité. Lu neex waaye def, lu waay neex def, xamu nu ko olof di waxee. Te loolu nan nga koy gisee? Làmb bu ñu dem benn instant kenn xàmmeetul ku mag, kenn xàmmeetul kan mooy leader bi, kenn xàmmeetul kenn.
Fatma Dia, maanaam buñ nëbbante du làmba yàqu, Sénégal a yàqu, parce que éducation de base amatu fi. Comprendre nga? Gis nga lool ngay wax du ci làmb rek nga koy dégg, maanaam da nga koy dégg ci secteur yëpp, ci ay ñaari nit ñu ànd tey. Su man wallaahi azim rek dañuy toog nii di waxtaan, ma ne ko xanaa moo rek su ma la mere woon man ak yow, mu ne ah, ma ne ko lu ne dinaa la ko yàq ci internet bi. Mu ne ma soo ma waxalee lu bon ma xëy waxal la lu baax. Xam nga te pourtant effectivement nit noonu lay àndeek doomu aadama. Man Fatma Dia, wallaahi azim, li ma gën a ragal sama àdduna tey, ma ni Fatma Dia dafa baax, suba ma ni dafa bon. Fatma Dia bonut, yow yaa bon. Xam nga nit maanaam da ngay doon nitu benn kàddu. Man su ma nee la da ngaa baax, non da ngaa baax, même loo may dund lu bon sax man ak yow ñoo koy lijjanti, mais du si internet laa koy lijjantee. Gis nga àdduna ñëppay am problème. Man damay am problème ak rek, damay am problème ak moom ba danga naan ñaar ñi moom c'est fini, julli tubaab tàqalikoo nañ. Comprendre? Mais da ngay génn ñu naan la ana sa waa ji, dama naan leen dafa bon. Hein, voilà, comprendre nga? Parce que bu dul dara man ak moom, man lu ma mun a wax si àdduna tey, lu ma mun a joteeg rek mun a joteeg rek, barke alxuraan sama bàmmeel laa toog, damaa xam ne ku ma bëgg la. Comprendre nga? Kon nag tey jii loolu su amee, nit da ngay xool li ngeen dund démb. Gis nga tey dafa neex rek, mais démb mooy base bi. Nit bul xool li ngeen dund. Gis nga tey man am na loo xam ne tey Fatma Dia su dul dem du ma la ko nangul si commencement bi, ñu dem ba à la fin mu bukkaa bañ. Loolu mënut a nekk. Nit soo koy bañal da nga koy bañal dès le début, soo koy nangul nga nangul ko dès le début. Après lu mu la def na la neex. Xam nga, mais man gëw ma benn affaire. Man rek man ak moom dañuy xuloo si lu ne, mais duñ xuloo si xaalis. Te sooy xool ñu bëri xaalis ay yàq seen ànd. Parce que tey jii man damay xam ne kii lu ma ko gën a bëgg, wallaahi mu bàyyee ma ko. Man lu ma ko gën a bëgg mu ba, lu ma gën a bëgg man ma bàyyee ko ko. Kon xam nga ne kooku xaalis du doon seen problème. Xam nga li ma leen expliqué? Mais ay diw defaluma lii dama koy mere. Gis nga fii nit ku nekk li nga war a am yaa koy ñafeel sa bopp. Fii nit lu mu bon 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 bañ boppam bañ boppam, xanaa war naa ñaan yàlla nag bés ñëw mu xëy di joxe dépasse këram. Ah waaw, mais tamit alalu jàmbur, wallaahi azim Fatma Dia, man loolu sama papa daf koy dëkkal sama nopp yi ne ma seex, ma ne ko ah, mu ne ma nit ku xuloog moom ci alalam yaa ko tooñ.
Sëñ Moustapha Sy loolu la wax.
Xam nga Kenn du ko mere ci alalam.
Kenn mere nit ci alalam.
Ay diw war na maa defal lii, kon yow xanaa bi nga koy defal lool defoo ko te yàlla tax. Comprendre ki nga xam ne yow góor la, yow góor nga, Jigéen ñi sax ñu ngi reyante di jaay, di defi leneen pour am dara. Yow yaa ngi nii moto lu ne ngay yéeg, vélo ak lépp, sareetu mbaam ak lépp pour am dara. Dugg gaal te xamoo gaal. Xam nga, mais loolu yëpp nag li la ko may mooy tey da ngay ñafe sa life. Comprendre nga? Man loolu laa gëm. Man gëwma nit nga toog nit ki di reyante ji ñëw nga naan ay diw daf maa war a defal lii, su ma defalul lii damay mer, wala diw dama koy bàyyi parce que defaluma lii. Gis nga, nit dundal ak moom li ngay dund ak moom rek. Su la lim la war a defal ak lim la war a defal, su ko defee baax na, bu ko deful moom la engagé. Parce que ki nga xam ne sa moroomu góor la, fu mu góorgóorloo liggéey fa 3000, boo góorgóorloo liggéey fa 1500. Xam nga, kon nag kenn jarul kenn di mere kenn si alalam. Man nit suñuy ànd sax ba ma gis ne respect amatul suñ diggante, du lu may génn di wax, damay teg barrière suñ diggante mu jeex. Parce que ànd neex na, tàqalikoo am na. Ànd day am, tàqalikoo day am, te kenn ñaanul Yàlla di ànd ak nit ba abadan daay man. Yow sa pap, sa yaay ji la jur sax, si sa biiram bii nga newoon, ba bés ñëw ngeen bokku néeg di fanaan, bés ñëw ngeen bokku kër gi di fanaan, bés ñëw nga ne ko yaay ñaanal ma, tabax naa sama kër. Xam nga, te yaay nag lu nit mën a wax mën a wax, yaay a gën a jege doom ñëpp de. Xam nga, kon nag loolu boo amee gëm-gëm boobu noonu rek, yow da ngay xam ne maanaam àdduna, sa àdduna lu mën a am yow yaa koy ñafeel sa bopp.
Kon mbëri ndaw ñaan mbëru VIP yi dañoo war a defar, ndax ñoom ñoo ñu war a defar ba ci xulo.
Ñoo leen tooñ, wallaahi azim, ñoo leen tooñ. Xam nga lu tax? Ñooñ gënuñu leen a xam suuf si, gënuñu leen a xam saali, gënuñu leen a xam dindi. Li ñu am ay dina ki saal moo leen ko may. Gis nga Fatma Dia, fii dama la benn affaire. Gis nga àdduna, sénégalais dafa yor benn jikko. Sénégalais du yóbbaale ku nekkul ci yoon. Xaw ma da xam dégg nga li ma la wax wala déggoo ko. Du yóbbaale maanaam ku nekkul ci yoon. Gis nga ay ñëw leen jàppale ma, suñ ma jàppalee ma def lii, suñ ma jàppalee ma def lii, loolu yëpp bëri wax la. Nit boo nekkee si li nga war a nekk, nit ñaa la ciy fekk di la jàppale. Wallaahi azim, nit ñi ñooy ñëw fekk di la jàppale. Te mbër suñ Yàlla dafa doon lu suñ borom barkeel. Gis nga mbër soo góorgóorloo rek, maanaam yow mun nga di liggéey am sa 10 millions, nit liggéey 100 000 am nga dem bokk ko ak moom. Mais loolu nag day fekk yow nga bëgg li ngay def, parce que dëkk bi neexatul neex goo xam ne nit ñi dinañ ñëw di yëkkati seeni millions di la ko jox, yow ngay dem di caaxaan yi. Loolu mënta nekk Fatma Dia. Nit ñi lu nit mën a wax mën a wax, boo bëree daanu, bërewaat daanu, ñëppay reculer. Xam nga, parce que dañuy xam ne yow li nga nekkoon newatoo ci. Mais nag ay dañ maa war a jàppale, dañ maa def lii, yow li nga war a nekk nekk ci, ku ñëw fekk la ci, ku dem bala ci. Mais tey jii nii munoo toog doon mbër mu ndaw bu simple amee doo bëre ji. Yow li nga naan nañ ma jàppale te yaa ngi entraînement, demal bëre ji sag weekend ñu teg 1 million fii wala 500 000, nga dem ñàkkante ji ko, bu yàggee nga am. Xam nga, mais ay sama doolee ma war a may ba pare ëlbatiku naan nañ ma jàppale, kon kay yow sa doole mayeetu la. Ah Fatma Dia.
Am na solo. Ah, fi may tëjee ak yow, fan noo gisee sortie Fils de Balla bi bërki démb, moom ak Balla Gaye, actualité la, noo ko gisee sorteem bi? Sorte bi na ko gisee? Polémique bari na, wax ji bari na. Kon li may wax rek, Cheikh nitu dëgg la te nekk doo ko xamante ne nekk lu fi ki nekk, mais nan ko gisee sorteem bi? Polémique bi bari na trop trop, mais nan ko gisee sorteem bi?
Non, xam nga ceeb boo fekkewul bi ñu koy togg moom yàq ko day xaw a jafe. Comprendre nga? Mais li ma si mun a wax en tant que frère rek, àdduna dafa doon benn affaire boo xam ne Fils de Balla laay waxal parce que moo génn wax. Nit buñ demee ba xam la ak seen nit rek, coono àdduna dikkal na la. Comprendre nga? Te des fois ni nga bëgg sa waay mel du mel noonu. Mais àdduna daa am loo xam ne mooy base u ànd, muy compréhension. Comprendre nga? Nit da ngay am compréhension si seen nit. Xam nga, même sax su fekkee ne def na, bul nangu di may sa digganteeg sa nit, maanaam ku si nekk di ci wax, ñëpp am si accès. Ànd yi tas yëpp loolu moo ko tas. Comprendre nga? Parce que des fois nit booy may sa digganteeg nit koo xam ne tey par exemple rek lu nit ñëw si wax si man jëwoo ma, danga maa yóbbante. Moom tamit lu nit ñëw wax si moom jëwoo ko, danga maa yóbbante. Xam nga, parce que loolu mooy ànd, da ngay xam ne kii nii après ñoom dañuy dem ba dañuy noppaleku. Yaa ngi comprendre? Tey moom li ma war a wax ak moom du si ay internet laa koy wax. Am na loo xam ne ñun la concerné, dañuy toog ñu waxtaan ko parce que ànd moo jafe.
Mënoon naa Omar.
Waa, ànd moo jafe. Moom nag moo xam fi mu toll, parce que tamit mbonaat moo xam la ca dégg ba moom may ruur ba ca ban ba. Xam nga li ma lay expliquer? Mais li ma koy wax en tant que frère rek, parce que nit ñi moom, Sénégal dafa doon dëkk boo xam ne chaque jour dañuy yàkkamti kaa.
Xam nga li ma lay expliquer, man Fils de Balla xaw ma ko, wax dëgg neex Yàlla, mais liñ naan sport du tàqale, day boole. Njaga Balla, man ak moom depuis ñu bëreeg Sa Thiès ba tey dañuy déggante, xam nga. Te tamit su heure bu ñu demee ba dugg si gàm boobu rek, ndeysaan, lu baax la may wax si moom. Wallaahi azim, sama man moom du ma fen. Man dañuy waxtaan nii, man nga Njaga, mu ne ah, ma ne ko Fils de Balla su ma sañoon chaque dimanche mu daanu. Xam nga li ma lay expliquer? Mais après dañuy waxtaan, mu ne ma non Cheikh, pourtant Aziz dafa baax, dafa, xam nga li ma lay expliquer? Waa expliquer loolu noonu, comprendre nga? Dama dem ba dama ko estimer, mu ne ma pourtant nag noonu lay dégloo sa interview naan Cheikh dafa yaru, Cheikh dafa def lii. Xam nga li ma lay expliquer? Moo tax des fois liñ naan nit moom boo xamul rek xamoo. Li ma dal si moom tamit damay bañ mu dalaat ma si digganteem ak Balla Gaye rek, parce que xaw ma tamit au fond luñ jotee. Xam nga li ma lay expliquer? Li ma si mun a wax ba di ko si wax daal, ñoo bokk seen géejawaay, comprendre nga? Nañ ko rafetal. Àdduna, àdduna, àdduna dara yàggut. Lii day jeex, day jeex léegi nii. Te tout le temps nañuy sóoraale bésu naqar yi, parce que ay nit ñu ngi fiy waxante wax bu ñaaw si internet bi, xëy kii am dëj, kee ñëw fa. Après yow nuy siggee di ko xool, maanaam mun ngeen a jaale wante, mais jaale wante gàcce rek lay doon nag, waxtaan wax dëgg sa la, xam nga. Kon nag tey jii nii li nga xam ne tout le temps bés bu rafet mu ngi ñëw, bés bu ñaaw mu ngi ñëw, xam nga li ma lay expliquer? Nañ koy nëpp nëppal rek, parce que Sénégal moom li fi nekk yëpp kenn mënu kaa wax, wala boo ko bëggee wax tamit yow yaay mujjee sikk.
Mais daal nañ ko waxtaanee daal.
Waaw, nañ ko waxtaanee rek mu rafet, moo gën ku si nekk di si am wax boo xam ne yaa ngi ko siy wax. Xam nga Balla Gaye mënul wax ba du magam, moom tamit mënul wax ba du rakku Balla Gaye, xam nga. Te des fois nit day am loo xam ne da leen di lié, commencé na ñoo am njaboot, xamuñu seen njaboot fu ñuy daje ëllëg, comprendre nga? Te ñoom ñëpp ñoo bokk seen géejawaay, xam nga. Kon nag nañ koy rafetal ba nga xam ne ku si gis sa morom rek du sëgg. Nit nag day def erreur, parce que tamit tey amaana li mu wax bu dee moo am, Balla Gaye mun naa def erreur tey, suba erreur boobu tamit mun na kaa dal si digganteem ak Sa Thiès wala keneen ak keneen, xam nga. Mais loo gis rek dañ koy waxtaane rek, après mu jeex. Comme ñoom ñoo ko bokk rek, dafa am loo xam ne engagé wul ñeneen ñi quoi, ñoom ñaar la engagé.
Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ma seet si woon ak ki nga mooy Cheikh, sama copain, sama xarit. Li ci des dama koy def quota bonus bu ñëwee après mooy loolu. Mu nekk koo xamante ni ndeysaan dama koo solo, nit ku baax, toujours toujours égal à lui-même. Mu nit ku baax koo xamante ni du changer, ni mu mel noonu la mel. Wax dëgg Yàlla, di defee nit ñi teraanga, bëggul nit xam dara, bëggul nit am dara lu ko métti. Franchement di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, ndax dafa tawat, mais man damaa sonle. Waaw, mais tamit ba tey baax na di wax lan mooy sa kàddu.
Waaw Fatma Dia, di nuyuwaat Sénégal yëpp, xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la wax ne maanaam Sénégal nañ jàppalante. Jàppalante bi du alal, mais nañ bàyyi alalu jàmbur yi ñuy yàq, ñi nga xam ne seen yoon newul ci lenn, xam nga. Parce que tamit góorgóorlu yombul Fatma Dia. Tey jii ñu bëri wallaahi dañ naan dañuy defar dëkk bi, mais ñu ngi koy yàq. Parce que imaginel ki am benn 2 millions 500 ubbi si kantinam, nga ñëw taal ko, kooku yaa ko yóbbu chômage. Xam nga, te maanaam bu ñu amee mille yu mel noonu, mooy réew mi mu ngi sooxe de. Comprendre nga? Te tey réew mi ay ndaw ñoo ko war a defar. Ñun ndaw yi kon nañu dawal compréhension suñu biir. Ku si nekk nag am nga droit am lu la naqari, nga wax ko, nga dox ko ba ñëpp dégg ko, mais si respect. Xam nga, nañ ko def si respect, def ko si ñi nga xam ne seen yoon newu si, ñu bañ na. Parce que tamit boo bëggee dégg-dëgg Fatma Dia, ñun ñëpp ñoo sonn, wallaahi azim, ku la ko wax ak ku la ko waxul, ñun ñëpp dañoo sonn. Parce que tey yow boo génnee sax, seen waa kër si nen la ñuy toog ba keroog ngay ñëw, wallaahi azim. Xam nga, kon nag tey jii nañ defaraat jikko yi. Xam nga li ma lay expliquer? Bañ di yàqal ñi nga xam ne seen yoon newu si, bañ di yàqal jàmbur yi. Kuy liggéey da ngay liggéey, kuy defi leneen nga defi leneen, mais bul yàqal nit ñi. Xam nga, maanaam man moom man faruma fen, man moom sama dëgg laa, man faruma fen, man ay affaire politique.
Politique.
Non, man politique sax, man moom man ay mbiru politique sax intéressé wu ma, man xaw ma si politique dara, wallaahi azim. Mais tamit dafa am loo xam ne bu amee ñun ñëpp la laal. Tey bu nekkoon laaluma tamit sama yoon du ci nekk, ah, du ma ci wax, xam nga. Mais dama am ay xarit yoo xam ne ñii dañuy liggéey. Xam nga li ma lay expliquer? Da ngay gis nit, Fatma Dia, wóor na Yàlla soxor moo bëri si dëkk bi. Da ngay gis koo xam ne nii maanaam yow da lay gis ngay daan doole lu ne mu siy dugg, ngay reyante te ba taxawal dara, wallaahi azim, mu ñëw taal ko wala mu def fa dara te amalu ko benn njëriñ. Te Fatma Dia, il faut ñu comprendre benn affaire. Xam nga man lan laa mënta comprendre? Man damay dëkk ak Fatma Dia 10 ans. Fatma Dia 6 heures du matin lay xëy, 10 heures si guddi lay wàcc. Mu def ko 10 ans, chaque jour Ma koy gis muy dem, lu ma naan Fatma Dia bii moom dafa tiit, kii dafa bëggee du noppaleku. Un jour viendra Fatma Dia am kat-katam, am këram gu rafet, nga ni waru kaa am.
Waru koo am, dëgg la de, moo fi bari de.
Léegi yow 10 ans yi Fatma Dia taxaw sacrifier life am, yow fàtte nga loolu.
Wala ñu lay cokkaas.
Xam nga li ma lay expliquer? Wala ñu lay cokkaas di dund ak yow loo xam ne amul sens. Wallaahi azim, da ngay gis Fatma Dia, wóor na Yàlla du ma la fan rek, ñun suñu kaasa da cay am. Da ngay gis ñoo xam ne dañ la doon gis ngeen dem, luñ lay wax góorgóorlul, jàppal dina baax.
Soo yoree iPhone.
Baal ba sedd.
Ay waay, boo yoree iPhone ñu commencé.
Baal ba sedd.
Wax góorgóorlu. Da nga nekk ci booy dëgg la, wallaahi li nga wax.
Billaay, xam nga ñu naan la góorgóorlul dina baax, ñoom yor seen liggéey di liggéey de, yow ngay ànd ak mbër mi rek ñu naan góorgóorlul dina baax. Xam nga li ma lay expliquer? Yow léegi un jour viendra, yow nga yor benn téléphone bu baax wala nga sol benn ensemble bu baax rek, ñu ne waaw, kii moom lu tax muy am li. Xam nga lu ma lay expliquer? Commencé andiwaat yeneen détails yoo xam ne amul bopp amul genn. Gis nga Fatma Dia, wóor na alxuraanul karim laa lay waatal, Sénégal tant que soxor jógu fi, chômage du fi jóg.
Mais ñu soxor ñëpp nag kenn kenn réussir.
Billaahi, gis nga maanaam dama la benn affaire, gis nga li ñu wax rek mooy li ci nekk. Nee nañ maanaam xëy baax yomb na, mais nga dëkk ca moo jafe. Xëy bon tamit yomb na, mais nga dëkk si moo jafe. Gis nga Fatma Dia, dafa am ñoo xam ne wallaahi azim loo leen mun a def si àdduna, barki Serigne Saliou Mbacké, chaque jour da nga leen di gis ñuy avancé.
Billaahi, waxal ca kaw, barki yonent bi.
Xam nga dafa am ñoo xam ne chaque jour loo leen mun a def si àdduna da nga leen di gis ñuy avancé. Yow moom yaa fay yaay, yow la stress di rey.
Waaw, dellu ginnaaw.
Maanaam da ngay jékki rek ñu yëngal yëngal yëngal, ndekete stress baa la faat.
Bu waree nga kër
Xam nga ba pare Sénégal li ci gën a bon mooy dañ lay ree te bëgguñu la. Dañuy ñëw, wallaahi azim, di lay ree nii, boo ñëwee ñu waxtaan ak yow. Man loolu dama koy gis. Am na benn jour damaa topp si ay jigéen, xam nga li ma leen expliqué léegi, keneen ku jigéen dajeeg ñoom. Bi may ñëw maa leen dégg ñu naan ko yii jànq sa ñaw bi rafet na, yii ku la ñawal expliqué expliqué. Ku jigéen kook romb dem, ñu naan xool ko ñawam bu ñaaw bii lii nga xam ne xaw ma mètre après man dama ne man maanaam ñun si ban àdduna lañ ne. Xam nga maanaam gis nga nit du tricher, nit li nga war a dund dundal lool, li nga sentir a dund dundal loolu, ñi nga mën a àndal àndal ak ñoom. Àdduna mettiwul, ñun ñoo ko bëgg a mettil difficileal ko wallaahi, mais mettiwul. Ñi nga mën a àndal àndal ak ñoom, ñoo mënta àndal amal ak ñoom jàmm mu jeex. Yow li nga war a nekk nekk si. Ku si nekk jamono ji wallaahi ku si nekk sa bopp dalaa doy soxla. Boo tëddee rek di nga xam ne man mii sama bopp rek doy na ma soxla. Mais ñiy def loolu ñëpp nag daa amul benn responsabilité bu nekk seen kaw. Mais yow boo xëyee sa papa war laa woo, allo lii jeex na, allo lii jeex na, dugalal lii, ñee tollu fee, allo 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 yi di la bëgg a rey. Wallaahi di nga tal leneen lu dul nekk fi sax di yàqal doomu aadama.
Wax ci rafet na, kontaan naa.
Non Fatma Dia, yow ñoo far, yow ñoo far.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma town xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem kër ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.